بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. Hamdan liman awrasana kitaaba hatta bi yana nafal itaba. Musalli ala wasila xayri wara alladi urahi xiilahu wa sharh fuadi wal tu'ati fathi fi naafil ba shar'i bi xaqi shar'i. Mbokk yi tey di ñuy seetaan ci seen télévision Lamp Fall TV, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, leen ndokkeel, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan bi subhaanahu wa taala bu leen jégal. Di am mbégte ci del si fas yéene ànd yéen jotaay bi ñu baaxoo ànd yéen, muy seen émission bi ci Islaahu Daarayni. Ngeen ci baaxoo ànd ak seen mbokk Mame Balla Mbacké Mokhtar. Te muy jotaay boo xam ne li ñu ci waxtaanee rek mooy njàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Te bu ñu waxee loolu, ñu ngi ci jublu liimaan, lislaam ak lixsaan. Mbokk yi, ginnaaw nuyu ak ziar rek ndokkeel yi ci weesu yëpp rek, xam ngeen ni ci jotaay yi weesu ñoo ngi doon waxtaane lu aju ci wàllu tabaski gi, comme ni ngeen ko xamee. Ci daara ji léeg-léeg am tomb yoo xam ne dañ koy waxtaane mu yaatu, ñu di ci xóotal ak a yaatal, waaye su xew-xew bu gaar ñëwee dañuy aj tomb yooyu di waxtaane xew-xew yi. Mu mel nag ñi ngi jógee ci xew-xew bi ñu naan tabaski, waaye day mel ni dañoo dëgmal beneen xew-xew, te mooy li ñuy wax tamxarit ci wolof, te muy yawmu Ashura, feetu yawmu Ashura. Xam ngeen noonu lañ koy baaxoo defee daanaka ñetti weer yi tegaloo, muy dul xijja ak muharram ak safar. Ñetti weer la yoo xam ne benn bi daa mel ni Yàlla da ko jagleel boppam. Ni ñu leen ko waxee woon ci tabaski gi, da ko jagleel boppam. Fa solli li rabbika wanhar lañ def, da ko jagleel boppam. Mel ni weer wi ci topp nag di muharram, nga xam ne mooy yawmu Ashura, moom itam mu sédde ko jullit yi, comme ni nga xam ne safar day mel ni sëriñ bi daf ko séddoo, gàmmu yent bi séddoo ko. Day mel ni weer yooyu ay weer la yoo xam ni ñaare bu ñëwee xew-xew yi day tegaloo tegaloo ba daanaka lépp ci waxtaan yi ci lay jëm. Kon tey li ñuy waxtaane mooy lu jëm ci wàllu tamxarit, yawmu Ashura, muy feet yawmu Ashura, muy feet goo xam day ànd ak tàmbalik njëlbeenuk atum jullit. Du ñàkk ni ci biir waxtaan wi danañ ci dellu si. Atum jullit, xam ngeen ni ci dul xijja bi ñu ne muy tabaski ci lay jeex, weer ñu tudd tabaski war weer at mi war a tàmbali ci weeru muharram, muy at mu njëkk mi, muy at mu am solo nag moo xam ni feetu Ashura googu bokk na ci tax moo gën a am solo mooy dana dimbali ci ñuy fàttaliku at moomu, ndax at moomu boo xoolee yi nga xam ne mooy xeeti jàmm Yàlla yëpp ci la aju. Xam naa du ñàkk dañ ci dikkaat ci kanam. Waaye li ñu bëgg a njëkk a leeral daal mooy gàmm wala asafurla tamxarit mu yawmu Ashura, feet gi ñu ciy def, nga xam ne mën nañ ko waxtaanee ci ay mbir yu bari. Bokk na ci jëmmi feetu googu ñu koy feetu, te buñ nee feet mooy li tubaab di wax festivité, nga xam ne dañuy def ay benn, nit ñi bëggal seen njaboot, nit ñi bëgg yu demee noonu. Ñu ngi koy feetu fi, yaatu na. Lan lañ ci war a wax ci feet googu? Waaye bis boobu ñu koy def tam muy bisu Ashura bi, day mel ni bis la boo xam ne am na xorma, ormay bis boobu, ndax Borom subhaanahu wa taala moo ne damaa tànn ay jamono ci jamono yi wormaal leen, tànn ay jëmm ci jëmm yi wormaal leen, tànn ay barab ci barab yi wormaal leen, wax ni yooyu ma wormaal nag, ku leen màggal moo gën ci yow fa Yàlla. Wa man yuazim xurumaati llaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Am na ay jamono yoo xam ni Yàlla leen wormaal, ku ci def lu baax day gën a baax nga def ko ci yeneen jamono bu dul moom, nekk ci barab yi, nekk ci jëmm yi itam nga xam ni da ci am. Kon ormay bis bi, waaye yooyu ñu ciy def itam naka lañ ko war a defee? Du ñàkk mos am ci yuñ santaane yoo xam ni nit ñaa ngi ko fàttali te muy am solo mat a fàttali, waaye du ñàkkit nag nit ñi lu ñuy def ne dugal ci yoo xam ni xëy na bokk ca, ñu war ko ca génne. Kon day mel ni daanaka noonu lañ ko daa waxtaane, ci yooyu rek lañ daa waxtaan. Comme niñ ko xamee, feetu bisu Ashura muy fukkeelu fan ci weeru muharram, ñu tudde ko fa tamxarit. Lu siiw la te yàgg lool, lu siiw la te yàgg. Boo dellee ci téere yi, téere yu njëkk yi ba ci téere yu mujj yi, yu bees yi, da ngay fekk ñu di ci wax, di ci xiire, di ci xemeem loo, di ci soññe itam. Ñu bari ci mag ñi di ci soññe. Waaye ànd ak loolu lépp teewut ba léegi am na ñu koy wedd wedd gu tar goo xam ne dañ ci wax lu nekk nag, dañ ci wax lu nekk. Loolay tax ñaare donte sax xëy na nit ñi moom ñu ci bëri am nañ, buñ xasee xam fi ñuy dellu ñoom rek ci seen yoon du ci ne. Waaye nag comme werante wu dul jeex la, mooy tax léeg-léeg ñuy dikk di ci di fàttaliwaat nit ñi xëy na sukkandikuwaay yi, ndax loolu dafa bokk ci diine. Nit ki lu mu ci def lu ne mu xam fa mu koy sukkandiku. Du ñàkk ñu bëgg loolu. Am na ñoo xam ne moom da leen di doy rek ñu ni nañ ko def, wala diw neen nañ ko def, wala téere sangam neen nañ ko def, mu doy leen. Waaye am na ñoo xam ne suñ ci déggee yeneen argument yu wuuteeg wala yu dégguñ ci dara, ñoom dañuy bëgg di ci dégg dara loo xam ni moom la ñuy delluwaay, moom la ñuy delloo. Loo tax lu gaar lu nekk ci xeet yu mel noonu, buñ ca bëggee wax nag dañuy delloo cosaanam, dañuy gëstu cosaanam ci lislaam, lan mooy cosaanam ci lislaam, ndax ci lislaam rek dañ ko mën a delloo. Comme dañ ko couleur lislaam nag, faaw ñu jéem a xool delluwaay ci lislaam, ndax lislaam nekkul loo xam da ngay jël sa dara rek daal di ko ci greffé noonu boole ko ci, déedéet. Moom bala nga cee dugal dara da ngay xool ndax mën na cee dugg wala war na cee dugg. Bu nu gëstoo nag ci delluwaay yi, dana am, daañ gis jeexit joo xam ne day tegtale ni feetu bisu Ashura boobu ndigal rot na ci. Boo dem ci téere bi ñu wax Tanbihul Ghafilin bu alfaqih Abu Layth, ki ñu wax Nasr Muhammad Hanafi, téere bu siiw la fi, xam nañ ko. Ab xadis ak boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali, mu wax ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na: man wasaa ala iyaalihi yawma ashura wasaa Allahu alayhi saaira sana. Man wasaa ala iyaalihi yawma ashura wasaa Allahu alayhi saaira sana. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bégal njabootam, ku berndeel njabootam ci bisu Ashura boobu, Yàlla dana la berndeel, dana yaatal sa biir, dana la bégal ci at mi yépp. Mi tee xadis boo xam ne at-Tabarani génne na ko ci téeram al-Kabir, jël ko ci Ibn Mas'ud, ne ko al-Haythami tudd na ko ci al-Majma', waaye moom da ko delloo ci at-Tabarani boobu ci al-Kabir. Kon xadis boobu day tegtale ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa junj ni bis boobu day ku ci bégal sa njaboot Yàlla la bégal ci at mi, wala ku ci berndeel sa njaboot, wala ku ci yaatal sa njaboot, Yàlla dana ko defal ci at mi yépp. Kon loolu Sufyaan wax ni moom ci sanadul xadis bi la wax, ñu ko nettali, nee na jarrabnaahu fa wajadnaahu kama dhukir, nee na ñun essayé nañ ko fekk mu wér. Kon loolu benn xadis bi ñu indi rek, donte am na des na, am na yeneen loo xam ne mën nañ koo delloo ci cosaanul feetu gi, maanaam muy festivité yu ñu ciy def, muy xëy na fii bu ngoonee ñuy togg cere, mën naa am feneen yeneen la ñuy jëf def, yeneen la ñuy togg ñoom. Naka noonu Saïd ibnu Jubayr jël na ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu wax ni Yonent bi alayhi salaam bi mu ñëwee Madina daa fekk yahuud yi di woor bisu Ashura, mu laaj leen lu tax ñu di ko woor. Ñu ni ko bis bii day ci la Yàlla dimbalee woon Muusa ak banu Israila ñu not Firawna. Loolu nag màgg ci ñun ñu di ko woor ngir di màggal xew-xew boobee. Yonent bi alayhi salaam wax ni nahnu axaqu bi Muusa minkum wa amara bi sawmihi. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni Muusa day noo leen gën a yey ci moom, daa digle ñu woor ko. Yooyu bokk na ci xadis yi nga xam ne ak yeneen borom xam bi dañ ko laayee ngir ni kon bis bi kat am na xorma, am na xorma, ndax bis buñ ko dee wormaal, jamono ju ñuy wormaal ju ne dara da ciy xew, ñaare dara da ciy xew. Jamono Yàlla xormaal, boo xoolee dara même ba ci waxtu yi muy wormaal, waxtu yooyu, waxtu yi gis ni di ko naafile, nga xam dañ naan nañuy naafile heure sàngam, bàyyi heure sàngam, loolu waxtu yooyu daa xam daa am lu ci xew. Boo ne moo tax fuqahaa bu ñuy werante ci ndax buñ nee na nga naafile heure sàngam, bu heure bi weesoo mën nga koo fay wala déet, am ñenn ñi dañuy déet jër ta fay, ndax loolu dañ caa taamoon waxtu woowa. Su ñee na nga jiital tis ñeent njëkk tisbaar, teg ca ñeent, heure booba lañ ko soxla. Dañu am na xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni heure boobu dañuy ubbi bunti asamaan yi, Wala heure boobu malaaka yi jël julli dañ fiy jaar, wala xeet yu mel noonu. Day wax ni heure yooyu kon du heure yoo xam daa tànn heure bu nit am jot, mais heure yi dama am lu muy dajeel loo xam ni loola lañ cay dabu. Moo tax ñenn fuqahaa yi wax ni naafila moom buñ ko wutalee heure nañ ko def de heure sàngam, bu heure ba weesoo nag du lu ñuy fay, mënees na ko ba. Kon bis bi, cosaani bis bi orma yëpp loolu la. Ab xew-xew bu màgg ci xew noo xam ne li dëgg moo ci jote woon ak neen, not ko, ñooñu di ko fàttaliku, Yonent bi alayhi salaam ñëw feddali ko. Hadis boobu Buxaari yu génn ak Muslim ak Abu Dawud ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja. Même suñ delloo ci tradition yi xeet yi sax, dañuy gis ni feet moom naka jekk doomu aadama ni ko Yàlla binde, nit ci boppam, li ñu naan l'homme wala l'être humain comme ni ñu ko waxee ñoom, maanaam ñoom nekk ay feetaar, dañu nit dafa bëgg feet, maanaam daje def togg, maanaam feetu bég yooyu dañ ko bëgg, naka seen aada la. Xeet woo dem rek am nañ bisi feet yu baree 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 bari bari. Ba ci tubaab yi fi ne soo demee Occident yi ngi seen feet yu bari, dëkk bu nekk ak seeni feet. Feet yu bari boo xoolee am na ci yoo xam ne seeni mbir dañuy ne ci biir, lu mel ni français yi boo xoolee fi ne seeni feet, ñoom feeti guerre mondiale bi, victoire buñ ci amoon ñu ngi koy feetu, di ngeen feetu Normandie ak feetu débarquement, ay xeet feet yu bari la am ñoo xam ne soo xoolee ba ci biir lañ ciy jublu mooy wane ni am nay jamono àdduna xawoon a jaxasoo, ñu xeexoon ba jàmm am ci àdduna bi. Loolu la ñuy xëllantoo yeneen réew, doonte sax xam nañ foofu maanaam lu weesu la, lu ñu weesu la. Waaye boo xoolee ba léegi ñoom ñi ngi feetu yëpp seen feet yi nga xam ne dañ koy fonk, président da ca dem invité ca. Soo xoolee ay feeti ginnaaw guerre mondiale beeg ba ñu dàqee naa si yeeg xeet yu mel noonu la ñuy feetu, nga xam ne dañ cey dugalaal seeni politique ak yooyu. Boo demee feetu jigéen ñaa nga fa, feetu nangam, feetu nangam, feetu nangam yu bare bare yoo xam ne boo xoolee seen feet la ci ëpp moom am po ay caaxaan neen. Kon nit mënta bañ a feetu. Même fii ay feet amoon na fi, feeti cosaan yoo xam ni ay lël, ay xeet yoo xam ni maanaam circonstance boo am rek am na lu ñu ci war def loo xam ne doon ko feetoo. Waaye nag Yàlla daw ci am benn cër, Yàlla daw cër. Kon nit ci boppam dafa baaxoo di feetu, xeet yi baaxoo ko muy lu yàgg yàgg loo xam ne bari na fu nekk. Bu nekk nag ñu koy delloo ci xeet, ci ab xew-xew, ngañaay wala réussir ci dara lu ñu doon wut wala yu mel noonu. Bu ñu amee feet boo xam ne mën nañ ko delloo ci lislaam, mu am ci cosaan, yañ cay def itam comme niñ ko gisee ci kanam nekk yu am cosaan ci lislaam, loolu day mel ni mënees na koo layyil, mënees na koo layyil. Ak nag xëy na ñun ñi ciy wax wala ñu bari ci ñi ñuy waxal moom day doy rek mag ñi doon ko def. Ndax fii moom ñu nekk bari na fi ñoo xam ne boo nee Sëñ Tuubaa nee na nangam, da leen doy sëkk moom, day doy sëkk. Kon xam nañ cosaanul feetu gi, ab xadis rot na bu yonent bi ni bis bii baax naa bégale sa njaboot. Cosaanul or ba itam yonent sallam digle nañu woor bis bi. Te fekk na boobu wax nañ ko ne tax ñu koy def mooy ab yonent Yàlla moo xeexa nag noonu bi Yàlla alak ko. Loolu jar naa feetu, jar naa feetu ndax bis bu dëgg yëkkatiku la ci kaw neen. Loolu ku di jullit am nga ca cër. Moo tax yonent sallam feddali ko muy wéy. Su ko defee nag, naka lañ koy feetu nag, yiñ ciy def ak yooyu, ak yi ci làmboog yooyu, xëy na yooyu wuute mën na caa am. Am na ñu ko saxal daal bisu koor ba doy na, ndax moom la ñu salam jàngale. Am ñu ne déedéet, yeneen yañ cay def itam nag ay julleeg yooyu wàññiwut dara. Loolu moo ñu yóbbu ci ñu laaj nag atteb feetu googu, lan lañ koy atte, lan mooy ab atteem. Usuli yu ne yi ci la ñuy dellu, ci usul la ñuy dellu bu ñu bëggee xam nag atte. Atte, usul moo koy jàngale, faaw ñu dellu ci usul. Fiq ni ko usul yoonee xamle, dañ ni mooy nga xam atte sharia yi, yi nga xam ni xam nga ci ijtihaad lay jaar, noonu lañ ci jàngale ñoom. Maarifatul ahkaam shar'iyya allati tariquha al ijtihaad. Maanaam fiq, maanaam nga xam, mooy nga xam atte sharia yi nga xam ni ci ijtihaad ngay jaar pour àgg ca. Lu mel ni nga xam ni yéene ci njàpp dafa war, wala witr dañ ko sopp, xeet demee noonu. Yooyu ijtihaad mën na ci yóbbu nit, moo tax ay wut di ci am.
Wuute yi nga xam nag ijtihaad amu ci yoon, lu mel ni nga xam ne julli juróom daa war, julli juróom daa war, kooku amul ijtihaad amu ci yoon. Lu mel ni nga xam ne njaaloo dafa xaraam, xeet yooyu ijtihaad amu ci yoon. Loolu la ñuy wax al masail xat'iya. Li ñuy tudde masail xat'iya yépp ijtihaad amu ci yoon. Leneen nag dañuy tudde al masail zanniya, nga xam ni moom layya mënees na koo teggi teg leneen, mënees na wala mu puusante yeneen lay. Yooyu nag la ñuy tudde ni mooy fiq dëgg dëgg dëgg. Ñoom wax fiq loolu lañ jublu. Wax ji mi ngi ci alwaraxaat bu al mahalli, Jalaldin al Mahalli. Su ko defee atte yooyu ñuy wax nag, nga xam ni mooy xam atte sharia yi nga xam ni ijtihaad da cay tax a àgg, da cay tax a àgg ba sal. Danañ tudd, danañ jublu juróomi atte, juróomi atte comme ni ñu ko xam, al ahkaam shar'iyya al xamsa, mooy alwaajibu wal manduubu wal xaraamu wal maxdur aw al maxdur wal makruh ak al mubaax. Yooyu dana am ca wet ga li ñuy tudde as-saxiixu ak al baatilu. Am ca wet ga leneen yoo xam ne xëy na bu duy atte, waaye ay melokaani atte yi loolu, atte yi dañ jël forme yooyu, dañ jël melokaan yooyu atte. Léeg-léeg mu jël as-saxiix, léeg-léeg mu jël al baatil, léeg-léeg mu jël al azimatu ak ruxsa, nga xam ne moom it al azimatu mën naa mujj am lu xew lu gaar ba mu nekk ruxsa. Su ko defee kon yooyu mooy atte sharia yi: al waajibu wal manduubu. Waajib mooy lu war, al mandub mooy lu ñu sopp, al mahdur mooy lu ñu tere, al makruh mooy loo xam ne dañ ko sib, maanaam nga xam ne arab nañ ko sib sib gi. Waajib mooy loo xam ni ku ko def ñu bindal la tuyaaba, ku ko bàyyi ñu bindal la bàkkaar. Loo xam ne ku ko def ñu neexal la, ku ko bàyyi ñu fitna la, loolu mooy waajib. Mandub mooy loo xam ni dañ koo santaane, waaye maanaam def ga la ñuy fay, waaye ñàkk gaa def nag di ci topp kenn dara, di ko dara. Mu baax nag mooy loo xam ni kenn diggewu ci dara, def ga ak ba daal ñooyam, su la neexee defal, kenn du ci bindal tuyaaba, soo ko bàyyee kenn du la ci bindal bàkkaar. Su ko dee mahzur wala lu xaraam nag mooy loo xam ni jëmmi bàyyi ga donc lañu ci bindal tuyaaba, comme niñ lay bindale bàkkaar ci def gi. Maanaam ñu bari dañu am saw saw defe ne bàyyi lu xaraam, ah kay, boo bàyyi lu xaraam dañ lay bindal tuyaaba, dañuy bàyyi lu xaraam dañ lay bindal tuyaaba, comme boo ko defoon nañ lay bindale bàkkaar, ndax yërmande Yàlla moo egg foofu. Makruh nag mooy loo xam ni bàyyi gi dañ la ci bindal tuyaaba, waaye def ga kenn la ci topp dara, mooy makruh. Kon yooyu mooy at ahkaamul xams. Waajib boo ko defee dañ lay bindal tuyaaba, boo ko bàyyee ñu bindal la bàkkaar. Man dóob boo ko defee ñu bindal la tuyaaba, waaye boo ko bàyyee kenn du bindal bàkkaar. Xaraam wala mahzur boo ko bàyyee ñu bindal la tuyaaba, boo ko defee ñu bindal la bàkkaar. Makruh nag mooy loo xam ni soo ko bàyyee ñu bindal tuyaaba, waaye boo ko defee kenn du bindal bàkkaar. Su ko defee nag yooyu yëpp boo xoolee as-saxiixu ak albaatil ci yooyu lay dellu. Lépp lu ñuy layee bu ci wér ba mu ko layee saxiix la, bu wér ba kenn mënu ko lay, kenn mënu cee dellu, baatil la. Bu ko defee ñu laaj nag léegi atteb di feetu ci bisu Ashura, ndax atte charia yooyu mën nañ ko ci dugal ci benn, ndax mën nañ ko dugal ci juróom yooyu benn. Ñu ne ndax waajib la, ndax waajib la. Bu ñu xoolee melokaanu waajib moom dañuy wax ni duñ ko ci mën a dugal, duñ ko mën a dugal ci waajib, ndax waajib mooy loo xam ne boo ko defee ñu bindal te waaye boo ko bàyyee ñu topp la ko. Moom nag nekkul eggul ci daraja ba amuñ nuñ ko dugalee ci loolu. Ñu laaj ndax manduub la. Manduub mooy loo xam ni boo ko defee ñu bindal tuyaaba, waaye boo ko bàyyee kenn du ko topp. Te manduub nag fekkee ñi jublu al matlubu shar'an, loo xam ne dañ ko sàkku sharia, nga xam sharia da koo sàkku, waaye nag ku ko bàyyi itam du la wax dara, nga xam ne day bokk ak waajib ci ku ko def ñu bindal la tuyaaba, tàqali ko moom ci waajib moom dañ la koy topp, mandub kenn du ko topp. Lu mel ni julli yoor yoor masalan, nga xam ne mandub la, Yonent bi sallam moo ko sàkku daa ko def, mandub la, ñàkk ko def du wàññi kenn, waaye def ga baax na lool lool, dañuy bindal tuyaaba. Nekk noonu mandub day tàqali ko mu baax tam, ndax mu baax moom def ga tuyaaba nekku ci, kenn du ci bindal dara, bàyyi kenn du ci topp dara.
Nekk noonu day tàqale ko moom mandub ak lu xaraam, ndax xaraam dañ la koy topp boo ko defut, boo ko defee, maanaam boo ko defee, boo ko defut ñu bindal la tuyaaba. Nekk noonu moom makruh dañuy tàqale ko, ndax makruh deesu la bindalub yool ca def ga, te mandub dañ ci bindalub yool. Kon mënta dugg ci waajib ci niñ ko taarife, mënta dugg ci mandub ci niñ ko taarife. Ñu xool ndax nag léegi dañ koy dugal ci lu xaraam wala makruh. Moom it bu ñu xoolee lu xaraam ak lu ñu sib, dañuy gis ni amuñu lay wuñ ko ci mën a dugale, amul lay wuñ ko ci mën a dugale, amul lay wuñ ko mën a dugale ni lii dafa xaraam xataan wala dañ ko sib xataan, bu fekkee sukkandiku nañ ci àtte yooyu ñu doon wax. Kon luy des ginnaaw mënuñu ni waajib la, mënuñu ni mandub la, mënuñu ni xaraam la, mënuñu ni makruh la, benn la ñuy dese buñ ko mën a jéem a dugal, muy al mubaax. Su ko defee foofu nag al ibaaxatu wuute da ci am, al ibaaxatu wal xasr wuute da ci am ci lan moo ciy cosaan, lan moo ciy cosaan, lan mooy cosaan ci al ibaaxatu wal xasr, lan moo ciy cosaan. Usul yu ne yi dañoo wuute ci mbir yi dëgg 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 la doon cosaan la, ndax dëgg dëgg dañoo tere moo ci jiitu wala digle. Am ñu ni ginnaaw bi ñu yónnee, bi Yàlla yónnee ab yonent, yabal ko ni ko demal wax nit ñi, wax xamal leen nan lañ war a defe, nan lañ war a def, yañ war a def ak yañ war a bàkk, yoon nuñ ko defee. Léegi yow bi mu xasee ñëw rek, lépp loo xam ne diglewu ko des ko war a ba. Waaw, lépp loo xam ne diglewu ko des ko war a ba. Ñoom foofu lañ nekk. Lu sariya ne wut def leen ko daal, des caa war a taxaw ba ko. Faaw rek ñu am luy tegtale ni lii dafa dagan, ñu doog koo def, waaye lu yonent bi ñëwul ni lii dafa dagan, dañ ko war a ba. Ndax al aslu fi l ashyaai al xadr. Yàlla bind na nit ñi, bàyyiwu leen ñuy dund ak seen bopp nu mu leen neexe, daa yebal ni ko demal wane ñe ni ñuy dunde. Kooka nag bu mu ñëwee, lum ni nañ ko def, loolu lañ war def, lum noppi kenn waru ko def. Am ñoo xam ne dañoo safaanoog loolu tamaaman, wax ni déedéet, al aslu fi l ashyaai al ibaaxa. Bi Yàlla yónnee ndaw ni ko demal jàngale nit ñi ni ñu war a dunde, kooka ba mu ñëwee yamu aaye lañ war a ba, waaye yu mu aaye wut dañ jàpp ne yu dagan la war a doon. Kon ñoom dañoo safaanoo, ñeneen lépp dañ ko war a ba, lu dul lam lii dagan na, lu mu ni wut dagan rek buñ ko jàppee lu dagan nañ ci taxawlu. Ñeeni déedéet, lu mu terewut buñ ko ba, lu mu terewut buñ ko ba, lam tere rek la ñuy jàppee ni lu ñu werante ca werante yu bëree bëree bëri, ku ne andi say lay, ku ne andi say tegtal, waaye las ca mën a tënke te génne ko ci ñu mën ko jëriñoo mooy lépp loo xam ne daal luy lor la moom nañ ko jàppe ni des ko war a ba. Luy lor lu ne, lépp loo xam ne moom dafa ànd ak lor nañ ko war a ba. Lépp loo xam ne dafa ànd ak njëriñ dañ ko war def. Kon yëfi day dellu ci al manaafiu wal madaar rek la ci lay dellu. Daanaka seen wax li muy bëri bëri ci yooyu lay dellu. Lépp loo xam ne dafa làmboo ay lor moom mahzuur la, nañ ko ba. Lépp loo xam ne ànd naa ki manaafi, loola dañ ko santaan, dañ ko def. Kon dañuy xool nag léegi feetu googu ñuy feetu bisu Ashura boobu, ndax am nay lor wala ndax am nay njariñ, wala ay lor da caa nekk ci njariñ, wala pour mën a xam nag léegi ci fuñ koy dugal. Bu ñu delloo ci waxi sëriñ bi radiyallahu taala anhu, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, dafa naan barakat yi ci wàllu mubaaxaat yi moom daf koy séddale ci ñaari xaaj, jàngale ci njàngale am solo. Moom day wax ne daa am al mubaaxul muslixu wal mubaaxul mufsidu. Wal mubaaxul muslixu tariqatul jannati wudal muttaquun. Wax ni in jalabta al waajiba wal manduuba bil mubaaxil muslixi in jalaba ilayka. Teg ci ne al xaraabu wal makruhu wal mubaaxul mufsidu tariqatu naari allati waquuduha annaas wal xijaara, wal iyaadu billah. Wax ne wa in dafaata al xaraama wal makruha bil mubaaxil muslixi in dafaa anka. Sëriñ bi daa wax ne waajib ak mandóob muy li nga xam ne daa war ñu digle ko dogg ci, ak li ñu sopp nga xam ne dañ ko digle te dugg ci, ak lu dagan luy defar. Lu dagan luy defar moom Muslim mu baax boobu la séddale, am ca luy defar lu yàq. Ni lu war ak la ñu sopp ak la dagante defar, nee na ñooy yoonu àjjana wa nga xam ni moom lañ dig ñi ragal Yàlla, te mooy ñi gëm Yàlla di ko jàmm. Wax ni waajib ak mën dóob nag, soo leen di xëcc bëgg ñu taqoog yow, da ngay jël al mubaaxul muslih, lu dagantey defar. Mooy tax boo nekkee ci li dagantey defar rek, pour nga dugg ci di def li war ak li ñu sopp day yomb. Waaw, saa yooyu jëlee al mubaaxul muslih, muy li dagantey defar, nga nekk ca di ko baril, pour nga def li la war ak li ñu sopp day yomb. Mu nekk noonu nag, safaan bi itam day wér, li xaraam ak luñ sib ak la dagantey yàq, nee na mooy yoonu sawara wa nga xam ni matt ma ay nit laa ki xeer wala yaan ci Yàlla musal. Wax ni nag soo bëggee dàq lu xaraam ak lu ñu sib, da nga koy dàqe ci di def lu dagan luy defar rek, moytu lu dagan luy yàq. Nee na boobaa xaraam ak makruh daf lay sori. Kon moom day mel ni waajib moom xamees na ko, mandóob xamees na ko, amut wuute. Xaraam ak makruh xamees na, amut. Fi problème ba nekk ay al mubaax, li dagan. Yi dagan moo baree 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 bare ba kenn xamul nu mu toll. Yooyu nag des fois muy jariñ la muy lor. Loolu mën naa topp jamono ji, mën naa topp barab ba, mën naa topp jëmm ya. Moo tax nga gis léeg-léeg nit ñi dañ ci am jafe-jafe yu baree baree bari. Am na yuñ daa def jamono aayutoon, jamono di dox dox ba mu yàgg, lam doon jëriñ jëriñatu ko, muy lor. Soo nag da caa war a sopp. Wala nga gis loo xam ne da daa lore, amutoon njëriñ, ñu dem a dem ba jëmmi jamono yoo xam dafa am njëriñ lool. Su boobaa itam loola das ko war def. Loolu mën naa topp jamono yi ni muy wuutee, jamono yi lu mu gën a yàgg, ya doon ya xewoon ak yi xewatun, maanaam comme nii ñuy dundee ne urbanisation bi nga xam ne jumtukaay yi daa ñëw gën a bari fi mu ne. Am na yu bëri yu ñu daa def, boo xoolee même ci sunna sax léegi gis sunna yoo xam ni boo ko jéemee dund da ngay am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sallim ala man arafta wa ala man lam taxrif. Nee na booy dox deel nuyu koo xam koo xamut. Xam nga suñu dëkk yi peuple yi fi ne, ku doon def koo daje nuyu ko, doo dox say soxla. Kenn mënul fi ne, te sunna la fi ne koo romb nuyu ko, waaye fi ne mënoo ñi nga romb lépp nga leen ni koo romb ne ko asalaamaaleykum, doo doxee say soxla. Xëy na koo xam wala fooy taxaw lu mel noonu. Te yu mel da ciy bari yoo xam ne am na jamono ma ne maye woon na ko, waaye da dem ba léegi jamono du ko maye. Kon ci ràññale al mubaaxul muslixu wal mubaaxul mufsidu, yi dagan te bari lool, nga xam ne aada ya xeet yi nit ñi dunde yépp ci la dugg, ci yi dagan la dugg, luñ ci xaramul rek dafa dagan, wala ñu santaane ko nga xam ne dafa nekk dafa war, coobare nit ki la, bu ko neexee def, bu ko neexee ba. Ràññale yooyu fi la responsabilité kilifa yi nekke. Kilifa responsabilité mi ngi ci yi xaraam ak yi ñu sib ak yi war ak yi ñu sopp, kooku kenn amu ci responsabilité bi di ci wax dara. Moom da ngay soññ nit ñi, fàttali loo nga ci sañ. Yonent bi alayhi salaam ba mu ñëwee ni julli war na, foofu la ci yem, amutu ci beneen responsabilité. Sañu ko teggil kenn, maanaam julli kenn sañu ko teggil kenn, waajib yeeg mën dóob yi kenn sañu ko teggil kenn, yu xaraam yeeg yu ñu sib yi kenn sañu koo sant kenn. Yooyu amee ci responsabilité. Responsabilité kay mooy yi nga xam ne dafa dagan, yi dagan nga xam ne moom léeg-léeg mu yor caractère ba, léeg-léeg mu yor caractère ba di changer. Loolu day laaj xam nag, day laaj xam. Moo tax ñu bëgg nit wut kilifa ku xam, ku xam, ndax yow mi xam léeg-léeg doo mën ràññee. Da nga gis loo xam ne lii moom day lor ji daa bari lool, waaye nag fooy teg ni baaxul, bu dee ci ay aaya ngay ay xadis doo ko am, doo ko am. Ci kàddu kilifa ngay teg. Kon masuliyatul même anbiya yi ak ginnaaw ba ñu tashri'a ak aima yeeg ak kilifay diine yépp, foofa lay nekke. Ginnaaw bu ñu dee fàttali nit ñi, di leen soññ ci ñu def li war muy waajib ak mandub, di leen fàttali ci ñu moytu alxaram wal makruh, seen responsabilité dëgg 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 mooy li jëm ci di leen laabiire nag ci yi dagan yi. Léeg-léeg ñu ni loolu baax na, léeg ñu ni baaxut. Lu mel ni am tëgg, xeetu tëgg. Fii nii ci dëkk bi ñu dëkk nii Tuubaa, am nay jamono tëgg mi bari woon na fi lool, bari woon na fi ndax dañ ko soxla woon. Ba léegi sax léeg la ñu soxla ko fenn, moo tax war na ci am ñaare bu ñu nekkee ca tool ya di ko soññe nit ñi, maanaam amoon na njariñ daal, ndax dañ ko daa yëglee. Tëgg bu njëkk moom lañ daa yëglee, booba ay xeetu rajo yi xewagut. Bu dara mësaa xew dañuy tëgg ndënd mi di wër di tëgg, ñu xam ne am na lu xew.
Su ko defee kay yéene su tëggee ko déglu déglu, ñëpp ña doon coow ñëpp déglu, muy wax bu tëggee tëgg tëgg daal di wax dara. Fu ñu mësaa dégg rek am na galeen boo xam ci dañ xam ne même bu dee ci tool yi, buñ daan liggéey, même taaxuraan kat yi sax dañ leen daa jël fii, dañ leen daa jël di leen taaxuraan. Ay kilifa daan ko def, ay kilifa yi, suñ kilifa yi daan def bu ñu amee ngóob wala am ndéqi wala yooyu, dañuy jël taaxuraan kat yi yóbbu leen ñu ànd ak seen groupe ne ca kanam nit ña. Te daanañ gis ni dana am jeexit, dana am jeexit, dana am jeexit ca la ñuy def ca tëgg boobu ñu daana sawarloo nit ñi, daana leen soññ, daana gindi ñi kii itam bëri woon na njëriñ daal. Waaye nag suñ demee ba jamono joo xam ne dañoo dëkk ci ay dëkki taax yoo xam ne daanaka yeneen jumtukaay yi yëgle yeeg ak yooyu day dem ba loolu boo amatul njëriñ. Lu boobaa nag responsabilité kilifa gi la. Kilifa yi ñoom ñooy xool ndax lii nit ñi lan la leen di jural ci njëriñ ak lan leen jëriñ ci lor. Lépp loo xam daal mënuñ ñi am nañ aaya wala xadis bu ko xaraamal wala bu ko santaane, day dellu ci responsabilité kilifay jamono jooju ak bërëb ba. Loolu nag ñoom dañuy dellu ci manfaa ya ba wala la ca nekk ci darar, ci la ñuy àtte ñi. Kon mën nañ koo dugal ci loolu, mën nañ ko dugal ci loolu ni nañ ko jàppe lu dagan. Kon ginnaaw mënuñ ko jàppe waajib wala mën dóob, xëy na matlub shar'an dañ naa la andil xadis wala andi doonte sax andi nañ xadis, xadis bi conforme wut ak dëgg-dëgg kayfiya bi ñu koy defee, waaye kayfiya bi ñu koy defee lañ ni mën nañ ko jàpp ne lu dagan la moom, ndax gisuñu ko xaraam, gisuñu ko tere. Ay kilifa nag ñëw daal koy santaane, kilifa yu gis ni lii lu am njariñ la, ñu daal koy santaane. Suñu delloo ci cosaanul li tax ñu sos taarixul xijri, taarixul xijri la moo ñu sos ko, mën nañu même raison bi mooy tax ñu mag ñi tëral tamxarit, ndax taarixul xijri yi amutoon bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge, bàyyi ko fi ci jamonoy Abubakar, bàyyi ko fi jamonoy Seydina Omar, ci lañ ko doog a commencé. Lu doon cosaan la, bëgg jullit yi am lu ñuy jëfandikoo, jumtukaay bu wuuteeg ba ñeneen ñi jëfandikoo, bañ di jëfandikoo même booba, ndax buñ di jëfandikoo même booba mën naa am jeexit ci jullit yi, jeexit joo xam ne du gën. Xëy na loolu ci raison yi la, waaye bëgg itam ñu gën a xam at moomu, ndax solo si at mi mooy atum jullit yi fi mu ne ci la ñuy woor, ci la ñuy tabaski, ci la ñuy xaj, jigéen ñi iddawu, ci la ñuy iddawu, ak bis yu rafet yeeg ak bis yu fatt yi, daa bari yuñ cey xam yoo xam ne yu baree baree bari la, yoo xam ne yu am solo la, mënu caa ñàkk. Kon jëmmi fexe ba illustré at moomu ba feeñ bañ xam ko baax na. Ñu ni kay léegi ci muharram lay commencé. Muharram ñu ni kon nañ jël benn bis ñu di ko feetu, ñu ni kon nañ jël bisub Xaashura, ndax Xaashura fekkoon nañ mu am xorma ba noppi, fekkoon nañ mu am xorma ba noppi, nañ ko jël kon di ko feetu. Kon da ngay gis ni njariñ a ngi ci. Waaw, jëmmi sos taarixul xijri yi njariñ a ngi ci, ndax ci la ñu war a dund ci suñu lislaam. Loolu Alxuraan jàngale, sunna jàngale ko. Pour nu ñuy def nag ba fàttali ko weer woowu ba at mi ñëwee ñu xam ne atum julli commencé na. Fi ne daanaka tamxarit doo ko wax nit ñi, bu tamxarit amutoon fi mu ne fii ñu bëri du yëg ni muharram commencé na moom, ñu bëri duñ ko yëg. Waaye bokki ndawee ni moom fu tamxarit, fu bisu reer yi moom bu ñëwee da nga xam daal at mu bees ñëw na, ñu ci bëri ci foofu lañ koy xamee. Kon mën nañoo jàpp ni ixtifaal bi yawmi Ashura duñ ne waajib la wala mandóob la, bu fekkee mandóob matlub shar'an la, waaye mën nañ ni mu baax la, mu baax muslih. Sëriñ bi daa wax ne nag lépp loo xam ni dafa dagan tey defar, su ngeen taqoog moom dana leen andil la war ak lañ sopp. Kon dañuy xool léegi nag ya cay làmb. Buñ ko jàppee lu dagan luy defar, day yéeg ci, ndax mu baaxul muslih mën naa nekk ba nekk waajib léeg-léeg, mën naa nekk ba nekk waajib. Dara mën naa dagan waaye ñu xool njariñ la bari lool ba mënta ñàkk, waajib lay doon. Nga gis loo xam dafa dagan waaye lor ja bari lool ba jéggi da, dañu nekk lu xaraam. Kon nitu diine gi mu mënta xaraamal. Bu ñu nee kii daal li muy tere na andi ab aay wala ab addis, nit mën naa tere loo xam ne du andi ab aay wala ab addis. Bu ñu nee ki santaane li muy santaane na andi ab aay wala ab addis, nit mën naa santaane loo xam ne du andi ab aay wala ab addis ci diine. Waaye fan lay delloo mooy ci njariñ li wala lor li, ndax addis yi andi wuñ lépp, maanaam aay tudduñ lépp, addis yi tudduñ lépp.
Toujours am mubaaxaat yu baree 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 bare yoo xam ni faaw rek ñoñ jamono, ña xam diine, xam jamono, xam nusuus ya, ñoom ñooy def seen ijtihaad ba àgg ca seet fuñ ko dugal. Foofa nag ba ca gën a efficace, gën ca gaaw, gën ne xam mooy ñu xool njariñ la nu mu toll ak lor ja nu mu toll. Léeg-léeg mbir njariñ la bari lool ba day ëpp bàyyi, ñu ne dem leen defi nangam, dañ koy delloo ci ndigalul kilifa ga rek, wala dara lor ja bari lool ba jéggi dayo, kilifa gi ne bàyyi leen nangam. Suñ ñëwee nag ci yi ci làmb ñu di ko ci def, nga xam ni yu bari la, comme ni ko sëriñ bi jàngale wax ni bisu Ashura 10 yëfa nga ca yoo xam ni, wala 12 yëf a nga ca yoo xam ni dañ ko, lu ne am na ngëneel, lu ne am ngëneel, noonu la ko waxee, lu ne am ngëneel. Fi yawmi Ashura ashyaun, fi yawmi Ashura ashrun tattasil biha ithnataani wa laha fadlun nuqil. Daf ne bi mbir yu am ngëneel la, mbir yu am ngëneel la, ngëneel ci lu ñu toxal. Sëriñ bi nee na bisu Ashura 10 mbir nga ca yoo xam ni, wala 12 mbir nga ca yoo xam ni yu bari ngëneel la yuñ toxal. Wooral, jullil, jokkaluk bokk, ziyaareel boroom xam-xam, seetel ko wopp, tusngalul, raayal bopp jirim, mooy sarax ko, maanaam ñeewante ko, te teral ko, saraxeel, sangul, bégalal sang njaboot, leewikul, jàngal junniy lixlaas. Xam naa dañ ci dikk ci jotaay yi lay ñëw ci yooyu fadl yooyu mu wax ni am na ci, ndax ay bu ci ne ngëneel yu baree bari yoo xam ne moo ci nekk, yoo xam ne bis bu nekk dañ ko war def moom, bis bu ne dañ ko war def. Rawatina nag ñu seet bis bu am xorma, ñu ndax ñoom seen souci moo doonoon loolu, mooy remplir nit ñi seen temps ak seen dund, ñu bañ a sànq waxtu. Ndax soo xoolee fi mu ne, foo xool fi mu ne, maanaam ndaw ñi niñ mel, ni ñu réere, ni ñu sànkoo, ni ñu bare problème fi ne dugg seen noonu, jot gi rek ak jot gu bari. Fi ne bis yooyu buñ ci defutoon yooyu, fi ne cant yeeg bis xew yu bari yii fi ne, bu ko nit ñi defutoon defe leneen, donc bu ko def defe leneen. Maanaam ñoo couleur ko couleur boobu, couleuru diine, couleuru diine. Te wax Yàlla ndaw loo xam ni day jàpp ba set, di jàng Alxuraan wala ay xasida, maanaam tudd Yàlla, loolu wax Yàlla moom mën soxla lu njariñ nag, njariñ dong la mën a jur, moom mënta jur leneen. Te suñ ko defutoon fi ne dañuy dem ca terrain football wala ca basket wala ca, maanaam ñu ne ci yeneen daal, parce que nit faaw mu occupé ci dara. Maanaam sëriñ bi ci njàngaleem li tax mu gën a réussir, dafa xam ni ko sëriñ Bachir waxee, dafa xam moom aw nitam ak jamonoom. Am na yoo xam ni bu ko fi jéemoon a tëral du dem, ndax booba xam na ni nit ñi seenu jàng soriwut, seenu réer ak seenu tayel tax na mu andi lu xaw a dëppook ni ñuy dunde rek. Yim fekkoon yëpp mu ñu couleur ko couleur diine ba nga xam ne fi mu ne, saa su ne seenu làmmiñ moom mi ngi taq, mi ngi tooy ak tudd Yàlla. Te Yàlla loolu doon ko ñoroon nag, ay julleek naafileek yëpp, li mu ci bëggoon mooy jullit bi moom naaw làmmiñam taqook tur Yàlla, taqook tur Yàlla. Su ko defee day yàgg ba jeexital, day mujj di jeexital ci xol ba. Bu jeexital ci xol ba nag, la Yàlla soxla woon ci jaam bi daf koy am moom, daf koy am. Moo tax ñoom bis yi nga gis dëj yi mënuñu koo tere, ndax fi lañ ko fekk. Nit bu faatoo, buñ ko tàggee, faw obligatoire bokk yi dañ fay daje, kenn mënu ci dara. Nit mën ta faatu nga ne bu fa kenn ñëw, bokk yi dañuy ñëw jaal si. Jaal jiitu na lislaam. Bu ñu dajee, xanaa aw nit fu ñu daje dañ lekk wala ñu naan. Nit ñi mu ñoo daj du ñu naan. Dëj daan nay am, moo tax kenn mu ko même ña koy contre di ci wax lu ne sax du tee ñoom dañuy dëj, ndax fu seen mbokk daa gaañoo ba dañ fa daje. Te aw nit fu ñu daje daañ lekk. Xëy na mën nañoo dem ba dugal ci yeneen yu ci bokkut ak yooyu. Ñoom nag ñun léegi dëj yi kon nañ ko couleur couleuru diine. Bu ñëwee ñu ne nañ wut nàkk saraxe 1000 mburu, nee nañ ku ñu saraxeel 1000 mburu nga texe. Nañ wut kaamil Alxuraan jàng ko, nañ jël kurus yi ñu fi daaw. Balaa loola jeex añu noppi ñu añ, ku ne dem sa yoon, kenn fa nekk di jëw ak def yañ daa def, ndax dañ daawuñ ci daa def ci dëj yi, ci ay yëf yoo xam ni yëpp dañ ko dàqe loolu. Kon ñoom day mel ni yi ñuy wax naa ñoo ko fi élaboré, ñu ne ay biddaa la ak yooyu, boo ko gëstoo cosaan da ngay gis ni daa am luñ ko remplacé, luñ ko remplacé, loo xam ni lii ñàkkoon a am doon toon baax. Te fa mu amul, boo fa demee même problème nga am. Boo demee ci ña amul, ña dul def loola fi mu ne, ña seeni aada yoo xam ni aada yi doy waar la, yoo xam ni kenn kenn xam. Fii bu njëkk, sunu bokki séréer yi buñ mosaa am dëj, dañuy indi seen yooyu ñuy jëfandikoo, daanaka dañuy fecc ka way ba nga xam ne dañuy wut ay yuuxukat, jooykat yoo xam ne ñoom ñooy jooyal, kii mooy jooyal askan, mooy jooyal famille bi, comme ay nii géwél yi def, kii mooy yore géwélu jur, mu leen jooyal. Ba léegi sax am na ay ruq yu muy am léeg-léeg, nga xam ne buñ ñëwee ñu ne dañu indi seen jooykat, su ñëwee day jooy, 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 say ba daanu, ñu nelawal ko, ñu daal di koy daal di yeewu.
Nga xam ne dañ naa diw dëju diw ba lam ca jooy, ñuy concurrence kan moo gën a ëpp lu mu jooy wala kan moo ëpp ko ko jooyal ci dëj bi. Maanaam yu doy waar moo fi amoon yoo xam ne yii nii bi mu ñëwee wàcceem kaamil meeg njàngum xasida mañ fay def ak fidaaw yaag yooyu yëpp daa am lu ñu ko remplacer. Kon feetu bisu Ashura am na cosaan ci lislaam. Xormay bis bi andi nañ xadis bu ko xormaal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle nañu di ko woor, te daa fekkoon am ñu ne lu ngeen di woor, ñu ne ko bis bii kat Muusaa ci xeex notoon Firawna, mu ne noo ci gënee ci Muusaa, ne lool xormay bis bi la. Xadis ñëw na ni bis bii ku ci bëggal sa njaboot Yàlla bëggal la ci at mépp. Loolu cosaan la ci feet googu. La des nag mooy lañ cay def ak yañ cay def yu bari yooyañ cay def, ndax fuñ koy dugal yooya mën nañ ni boog bu dut luñ sopp wala bokk ci sopp loo xam ne dañ ko santaane, moom xadis la ko santaane wala alxuraan santaane ko, mën nañu nañ ko jàppale dagan, nañ ko jàppale dagan. Bu ñu ko jàppee lu dagan nag léegi, ndax day defar wala day yàq, layil nañ li muy defar te mu bari lool lool lool. Ba ca gën a fes ñëpp mën koo xam rek mooy dana fàttali ne atum jullit commencé na, te atum jullit dañ ko soxla. Ni ma ko waxee léegi, bu fekkoon doon tam xarit, atum jullit mën naa dugg ba jàll te kenn du ko yëg, waaye dana fàttali ne atum jullit commencé na. Mag ñi nag ñoom ñoo bëggul bëgg di seet loo xam ne day am njariñ lool, moo tax ña ko sos seet bi su Ashura nga xam ne moom war ma am na ca ay xadis war na ci Yonent bi sallam tudd na ko, wax na ci ay yëpp, ñu ni kon nañuy feetu bis boobu. Mu dimbalu nag ci ñu xam dëgg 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 atum jullit ni commencé na. Boo xoolee sëñ bi la tax la ci njàngaleem, atum jullit moom da koo ñoroon lool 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 lool, ndax weeri jullit yooyu maanaam yu baree bare ci la aju, ni ma ko xelee léegi, maanaam muy suwar xamariya, donte nit ñaa ngi tàyyal di ko sàggane, bari na ñoo xam ne fi ne daanaka jéemuñ koo xam. Dañuy téléphone saa su nit ñi koo xam ne jàpp nañu xam ko, dañ lay woolu baree bare di laaj tey ndax tey rafet naa def nangam, ndax tey rafet naa day def, maanaam yëpp ba tey ñu ngi ci dellu, donte ñoom sax ne jéemuñ ko xam, waaye xam gi mënta ñàkk, ndax yi di ci la ne. Gis ngeen coowal weer ni mu fi baree ay werante, maanaam yi di ci la ne, mënees suta dund diine ji te xamuñ at mi, yi di ci la ne. Jigéen ñi ay daw, moo xam dañ leen a fase wala xeet yu mel noonu, wala seen borom ko jóge, xeetu ay daw yooyu ñu def yëpp ci la nekk. Bis yi fat ak bis yi rafet, bis yi leer yëpp ci la nekk. Nekk noonu itam nag, l'islam dafa am culture am boo xam ne culture islam boo xam ne dañ ko war a wattu, dañ ko war a sàmm, ndax moo nuy dimbali ñu mucc ci culture occidentale bi nga xam ne dafay bëgg a yàq adduna bi. Nga xam ne culture seytaane la boo xam ne moom même ñooña fam ne ña fa xam dara sax, boo xoolee fi ne nga dem ci dëkk tubaab bi, France, États-Unis, dëkk yu mag yooyu, daanaka fi ne politique yi ak église ba nga xam ne moo fa not déggootuñ ci dara, mosuñu dégguñ ci dara. Mboolem lu église bi doon tëral di ko sàmm rek, ñooña nangu nañ ko ci ñoom, yàq ko ci xeet yu baree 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 bari. Soo xoolee avortement, jigéen ñi ndax sañoo rey arrêté ab ëmb, église mosu cee d'accord, waaye boo ne fi ne légalisé nañ ko ak yu baree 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 bari. Ci boo xoolee nit bu sonnee ba sonn, ndax sañees na koo rey wala dañ ko war a bàyyi ba Yàlla rey ko, ñoom neen sañees na ko rey. Maanaam yooyu yëpp fi ne bari église bi da ko doon bañ, waaye fi ne ba am lu ci pexe. Te loolu mi ngi wàcc nag, mi ngi wàcc di ñëw fii, mi ngi wàcc di ñëw fii. Dégg ngeen bëgg dem Tunisie rek, fi mu ne maye nañ léegi jigéenu jullit sañ naa sëy ak ku dul jullit ku jigéen. Te loolu lislaam da koy aaye. Lislaam dafay aaye, may na jullit bu góor bi mu takk yahudiya bi wala nasraaniya bi, waaye mayut nag nasraaniya, maanaam muslima bi mu dem sëy ak yahud wala am nasaraan. Waaye fi ne Tunisie ci semaine bi donc bëgg dem loi ba may nañ ko léegi, may nañ fi ne ñoom nee léegi jigéen ña fa nekk di ay féministes nga xam ne xar bi ñoo leen fa andi ñuy xeex l'islam, nee nañ fi mu ne léegi ci yamoo góor a jigéen ci miraas ci lañ jëm. Te loolu daanaka Sénégal commencé fi ne jigéen ñi am na ci ñoo xam ne fi ne moom affaire yu ëppalante ci miraas moom daf leen di jaaxal lool sax, ñoom daanaka dakkuñ ci la ñuy mujj fi mu ne. Suñu demee nag ba léegi culture islamique bi toxoo fi, lan moo koy wuutu? Lan moo koy wuutu? Ay xalaati nit, ay xalaat nit yoo xam ni maanaam mën nañu tëral léegi nangam nañ ko def, balaa suba ngoon ñu war koo changer. Waaw, loi yi nit di tëral di ko xalaat muy dox. Boo xoolee fi ne Assemblée nationale bi ñu teg loi yi ñuy tëral, opposition ba du ca mos a ànd, population yi yëpp duñ ca ànd, am minorité bu tuuti ñooy tegu ci kaw ñu def lu leen neex.
Atte Yàlla yi nag moom Yàlla ko fi teg rek, moom ci kaw ñëpp la tegu. Ku mu neex, ku mu naqari, ku mu arrangé léeg-léeg mu arrangé, léeg-léeg du la arrangé, nga dox ci kaw. Kon al ixtifaadu bi turathina al islami yi rek jar na tax ñu fonk shuhur xamariya ak at moom. Te loolu liñ ciy dimbali nag, xeetu feet googu ci kii dana tax ñu mën koo xàmmee. Boo xoolee sëriñ bi taala nu moom da ko daa dundal ci anam gu kii. Boo xoolee ci ay téeréem fi mu ne, bu daa def taarix, taarix bépp ci année la koy def ci anam goo xam nag anam gu neex a xam la. Mooy xaraf yooyu muy def ay jiim, nga xam ne bu ne jay sasin, nga xam ni mooy atum 313. Maanaam boo dee téeréem yëpp noonu la koy def, xaraf yooyu la jël di ko bind, di ko datee. Nga xam ni maanaam fi ne moom boo dee gëstu ci mbiram dëgg dëgg dëgg, ci at yooyu dong ngay mën a dellu, maanaam mbind moom at yooyu dong nga mën a xam, convertir ko ci yeneen at yi. Loolu day tegtale yitte boo xam ni loolu am na ko. Te ñoom ñi jiitu mag ñëpp ñoo sonn ci yooyu, as-salafu saalih radiyallahu anhu, ñoom ñëpp a sonn ci fexe ba ñu xam atum jullit mi, di ci dellu ak lim ñuy dimbali. Bi mu commencé waatee nii, ndaw ñu commencé waat ko jublu, gis nañ ni bari na yum jur ci njariñ. Ndax demoon nañ ba daanaka nag fii feetu 24 décembre ak 31 décembre nekkoon fi aada boo xam ne ñu bari xamuñu woon lii, ndax defe nañ lu jaadoo jaadu la, lu jaadu la, lu jaadu jaadu la. Am ñoo xam sax dem nañ ba yooyu ñu mujj di ci feetu feeti jullit. Ba léegi sax am na ñu koy def, am na ñoo xam ne dañuy jël feetu jullit yi, maanaam bis yooyu ñu bëgg koo dundal ñoom, di ko dundal. Te bis yooyu normalement dundal ga nag, ñàkk koo dundal moo gën a daal, rey ko moo gën a daal, rey ko bañ koo dundal ci dara. Sëriñ Sa radiyallahu anhu askan nañ ko wax ji, dafa wax ni maanaam bis boobu moom kenn waru koo xàmmee bu ko jiitu woon. Bis yooyu kenn waru leen a xàmmee yi leen jiitu woon. Kon ab jullit sañut loolu. Waaye nag nit ñi ñoo baaxoo, boo leen naa bàyyi leen, da ngeen leen jàpp ci, jàpp leen ci lii. Kon feetu ci bisu tamxarit yooyu, ay Ashura, xeet yooyu am na njëriñ, am na njëriñ, am na njëriñ. Mënuñ ni waajib la, mënuñ ni mandub la, waaye nag mënuñ ni lu xaraam la wala makruh la. Nañ ko jàppe daal lu dagan. Lu dagan nag, sëriñ bi def ni yi dagan daa baree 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 bare ba bari lool ba ëpp ba jéggi dayo. Yii du yëpp daan ko def dagan. Yi ñu tere yu tuuti la, yi ñu santaane mënta ñàkk yu tuuti la ci sharia, yi ci Yàlla togge, yi ci yëpp da ko daganal. Yu dagan yooyu nag, léeg-léeg muy defar, léeg-léeg muy yàq, léeg-léeg muy defaral kii, léeg-léeg muy yàqal kee, léeg-léeg muy defar ci barab bii, léeg-léeg mu yàq ca barab bee. Loolu nag foofu la ñu wóor, foofu la am problème tam nag. Dañuy problème ci da ngay gis nit di def dara, fekk moom dagan na ci moom, ndax mu ngi koy defaral moom li mu te yow boo ko defee du baax ci yow, da la yàqal. Man koo ba. Léegi dem ci barab boo xam ne lii maye nañ ko fi, buñ ko defee am njëriñ loola. Yi dagan tey defar, nañ ko ci dugal, nañ ci dugal tamxarit. Wax na ñi muy defar mooy dana illustrer année musulman bu bees bi, ñu xam ne année jullit commencé na. Bis boobu itam feet gu ñu feet mooy tax année bi feeñ, ndax bu ñu ko defee mën naa bañ a feeñ. Ak nag la ca dolli ko waat ci xormaak ak it jàngale ko ci xormay bis bi ak lam ci digle ci bégalu njaboot. Su ko defee loolu moo ñuy dimbali ci nu xam bis yi nga xam ni mooy bis yu baax yi ak bis yu rafet yi. Bis yu baax yi am na ñu ne day dellu ca jamono ja, am ñu ne déedéet ca la ca xewoon. Waaye lu ci mën de Alxuraan, ndax am na ñoo xam ne dañ naa bis bu rafet ak bu ñaaw amul. Ah kay, bis bu rafet am na ak bis bu fat am na. Ayaamu naxsaat, Alxuraan ñëw na ko: fa arsalna alayhim sarsaran fi ayaamin naxsaatin li nudiqahum azab al xizyi fi l xayaati dunya wala azab al axirati axsa wa hum laa yunsaruun. Ayaamu naxs am na, ayaamu naxs bis bi, inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi naxsin mustamir. Yawmu naxs am na, bis boo xam ne bis bu ñu gaafal la, bis bu barkeelut, boo xam ne bis bu texe. Alxuraan wax na ko. Ñooñu mu daa alak ci xeet yi jiitu, ñu mel ne waa Luut ak ñooñu, daf ni ngelaw ya ma leen doon yónni ñu leen di alak ci bisi naxs laa leen yoon, bisi fatt laa leen doon yónni ci ñoom. Alxuraan kon nee na am na bisi fatt. Am ñu ca déggee ni nag kon bis boo xam ne daal musiba bari na ci barab bi moom nañ ko jàpp bis bu fatt. Gis ngeen fii àllarba ci Tuubaa gi, daanaka fi mu ne kilifa yi duñ ko, ba ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nanguwuñu ku leen ci tàggu, duñ ci yeewi kenn. Bis boobu sax daawuñ ko génn far ñoom, duñ ko génn, duñ ci yeewi kenn, duñ ñaanal kenn, ndax bis fatt lañ ko fi jàppe.
Ba fii fi ne Bawal léegi lañ koy tukki, waaye fi ne boo jógee tey lu mel ni àllarba nga jóge Touba jëm Dakar, yoon wi day libre, day parce que nit ñi duñ ko dem, nit ñi duñ ko tukki. Ba léegi am nañu ko sàmm. Mos naa ko laaj menn mag ni ko ma daal damaa gis fii àllarba moom duñ ci def dara, xëy na te man gisuma delluwaay buñ ci kii. Waaye daa tudd genn kilifa wax ni moom sëñ diw de daana ko def, fonk na ko lool, moom àllarba kenn daw ko ci gis, te gudd na fan, jaboot na ak njabootam barkeel nañ. Gis nga ñoom fi ñuy delloo seeni mbir, maanaam moom ci lu mu gis la wax. Kilifa gi moom yow xam nga ko, mi ngi dund nangam, waaye gis nga ni moom yow ñee nga ko, ndax gis nga ni moom nam mel boo sañoon mel ni lam am boo sañ am ko. Léegi ñu ni kon moom li muy moytu naa koy moytu, li muy dabu naa koy dabu. Ci yoon lañ ko doon delloo. Moo tax ñu sonne ko ñoom. Boo xoolee teel ci ay téere yoo xam ni ci loolu dong lay dellu, bis yi rafet ak bis yi ñaaw, maanaam bi ak bis fatt, bis rafet ak bis fatt. Te lu am solo la nag, lu am solo la, ndax barke ci yooyu dong la nekk, maanaam Yàlla yi muy def yëpp ci barab yeeg yu mel noonu, ci loolu dong lay dellu, ci lu ca xewoon, lu ca xewoon. Moo tax gis fii ñu naa 3 fan yu ne dañ koy moytu, 5 fan yu ne dañ koy moytu, 11 fan yu ne dañ koy moytu, maanaam 13 fan yu ne dañ koy moytu, ak 15, maanaam 16, 21, 24 ak 25, ak àllarba ñu mu ci weer. Am na ñu ne àllarba yëpp bisu naxs la, nga xam ni yooya dañ koy moytu. Donte ay xadis sax rot na ci, xëy na xadis yooyu ñu naa wér na wér a wérut, waaye gis nañ ay xadisaat yoo xam ni rot na ci, nga xam ne wax nañu sallam ne aaxiru arba'in fi shahri naxsun mustamir, mujjug àllarba ci weer bis bu fatt la, loolu lu sax la moom. Boo ñëwee aljaami saxiir ñëw na ca weer wu ne 3 fan ya, 5 fan ci weer wu nekk, 13 fan ci weer wu nekk, 16 ci weer wu nekk, 21 ak ci weer wu nekk, ak 24 ci weer wu ne, 25 ci weer wu ne. Nga xam ne am na mbokk mu ko tëggoon ci jaw adaw, nga xam ne lu yomb na xam la. Boo gisee seen téere dañ koy bind fu baree bari ci ay taalif, maanaam bind ci, maanaam def ci ay tënk yu baree bari yoo xam ni bëgg nit ñi di ko fàttaliku. Nga xam ne bis yooyu dañ ni nañ koy moytu ci yi am solo yi, lu mel ni de si takkub sëy, ku ci mën a bañ a tukki, lu mel ni gas ab teen wala tàmbali tabax wala jëmbat garab, maanaam wala yu mel noonu. Am na nag ñu ko delloowaat ci, am na sax ñu bari ñu ni bis yooyu yu bari ci Seydina Ali la dellu. Xam nga Seydina Ali da doon borom xam-xam, ndax dafa taxaw na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu bëree bari bari. Am na yu bari ñu ko ca delloo ci waxi Seydina Ali radiyallahu anhu, mu ni juróom-ñaari fan yooyu nañ leen di moytu. Kon feetu bisu Ashura daal mën nañ ko jàppe ni lu dagat la, duñ waajib la wala mën duub la, waaye bu ñu ni lu xaraam la wala luñ sib la itam nag. Ñi ko bëgg a jàppe ne luñ sos ci diine wala luñ dolli ci diine, déedéet, du luñ sos ci diine wala luñ ci dolli. Jëmmi bis bi war ma ji fekkoon nañ ko fi, ay xadis rot na ci, jëmmi bernde ci xadis rot na ci. Amma nañ koy defee nag, nga xam ne moom dañ cay feetu di def yëf yooyu, comme ay mag a ko digle te mag ñi ay nit Yàlla lañ yu baax, sañ nañ ko nag, sañ nañ ko. Nitu Yàlla sañ naa digle ci diine ji yu dagan yi, sañ na ni lii bu leen ko bàyyeeti, di leen ko def. Yonent bi daana mooy himma rek, tarbiya bi himma mooy tarbiya bi himma mooy loolu. Yonent bi alayhi salaam wax nañ ni daana bàyyi, mos naa romb Sayyidatuna Aïcha di soxnaam, doon borom xam-xam bu mag, mu tëdd di nelaw, muy dem di yee Fatima doomam ci kër Ali, seen kër soriwutoon, mais doon na bàyyi Aïcha mu tëdd di nelaw, du ko yee fajar, dem di yeeyi Fatima di ko naafilaloo guddi moo ko Ali. Kon nit ñi lim leen doon yare du bokk, lim leen yar bokk. Kon yi fi mag ñi tëral bàyyi ko fi, yooyu buñ ci wax lu waxuwut wala ñu jàppee ko loo xam ne daa tegut fenn, ah kay tegu na fenn, dañ koo sañoon ñoom, dañ koo sañ. Yi dagan sañ nañ ci exiger leen lii nañ koy def, bu kenn bàyyeeti wala diw bu ko bàyyeeti. Sañ nañ koo tere itam, ndax digle ga ak tere ga day am istimraar yee di wéy nag, foofu la problème bay nekke. Foofu nag dañuy dellu ci ni comme am na ñu leen wuutu, ña leen wuutu ñooy wax ca lool nag. Ñun nag suñ jafe-jafe mooy dañuy bëri stagné fenn, maam diw defoon na nangam wala nee na nangam, li maam diw da wax kenn du ko dindi, déedéet. Maam diw moom ginnaaw ijtihaad la defoon ci jamonoom, lii am njariñ mu di ko def, mu santaane ko, mu jariñ nit ñi. Suñ ñëwee ba gis ni amatul njariñ booba, Ma ne sa ko bàyyi. Su fekkee ni lii santaane wu ko woon te gis ñu lu am njariñ lay tam, maanaam ñi fi ne faaw, ñi fi ne moom ci jamono faaw ñu am ay responsabilité. Maanaam innama anta mundirun wa li kulli xawmin haad jooju Alxuraan wax, dañu yonent bi yow da ngay jàngalee ka waare, waaye jamono ji nit ñu ne ñi leen di jàngal dañuy ànd ak ñoom, nit ñu ne ñi leen di jàngal dañuy ànd ak ñoom. Jamono ju nekk Sëriñ Tuubaa la wax lim jàngale dafa yaatu te bari, lépp kenn mënu koo takk, kenn mënu koo xam, te wuute ñu mu ko doon jàngale ñu xam. Jamono ju nekk rek mbooloo mu ne ak barab bu nekk am na ñu fa war ne di jàngale loola. Loolu nag la ànd ak ni ab sëriñ di baax. Bu ñu wax sëriñ dëgg-dëgg mooy loolu nag, mooy loolu. Maanaam nit ku ne war naa am delluwaay marjax bu muy dellu boo xam ne du sëriñ bu muy jébbal wala borom xam bu muy ànd wala ku xam daal wala ku jub ku muy àndal koo xam ne moom marjax lay doon ca moom ca la mu xamut. Ndax jamono ji noonu la dikke yi ñu santaan yëpp kenn mënu koo matale, waaye léeg-léeg am ci lu gën ci yow fii. Léegi nag am nañ ci jafe-jafe bu tara tar ndax ubbiku gi nga xam ne njàngaleem bari na. Bu ubbee rajo yi am na koy jox ay werdam moom. Am na maanaam boo xoolee ci réseaux sociaux yi nga xam ne njàngale yi bari na ci lool, kenn ku ne léeg-léeg nga gis fi ne ay groupe WhatsApp yoo xam ne ña ngay wut seen jàngalekat yoo xam ne xamuñ sax ñoom la ñuy wax, est-ce que ñooñu ñu jàngale ñett. Maanaam yow koo xamut fu mu dëkk, xamoo ku mu doon, ci ay correspondance ngeen di waxante rek nga bëgg koo def delluwaay te yow xamoo kooku mu doon. Maanaam fi ne yooyu daa ma di bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa wala zimu la wax, wala zimu man lay salu abida rabbi ila huda xaayida. Daf ne gone yi rikk waay bu ngeen jàngee ba xam, seet leen ku ngeen taqool nag, kooka nag na noonu nay doon koy jaamu Yàlla tey womat jëm ci njub den taxaw moom. Kon mulaazama bi day baax, du mën a ñàkk, ndax yu mel nii ñuy wax nii moom toujours ci loolu lañ ko war dellu rek. Fuñ gis ne daal lii am na njëriñ dañ ko war a santaane, fuñ gis ne day jur lor dañ ko war a aaye nit ñi bàyyi ko. Loolu nag responsabilité kilifa diine yi la. Fépp foo xam ne kilifa diine am na la ñuy santaan nit ñi di ko def, ñoom am nañ fu ñu koy delloo, yow mañ koy sant dee ko def rek te noppaluñu. Ñi nga xam ne nag gis nañ leneen lu wuuteeg loolu itam mën nañ cee bañ a xóotal lool ci yenn wax yu doy waar yi nga xam ne nag day naqaral ñi te ñooñu tax ñu bàyyi ko, ndax loo xam ne am na ñoo xam ne moom li ñuy def duñ ko bàyyi mukk, ndax dañ ci am ndigal lu wér te ñu ngi ciy gis njëriñ duñ ko bàyyi, daanaka nag jërul di ca wax yenn yi. Mu mel ne xam naa mbokk mi ci caméra bi mi ngi wax ni ak sëñ fi war a yëkkati jataay bi mu doon seen émission Islaahu Daarayni, seen mbokk Mame Balla Mbacké Makhtar, ñu ànd ak sëriñ Abdou Ndiaye ak jëwriñ sëriñ Cheikh Samb, ñu leen di jaajëfal rek. Su ko defee di ñaan borom subhaanahu wa taala gudd fan gu ànd ak wér, waaye xéewal gu ànd ak barke, waaye sutur su ànd ak njëggal. Di ko wax moom borom bi wasalli ma salliman yaa xarim ala wasilika yaa mujib sayyidina Muhammadin bil Ali wa sahbihi wala sayyid suali. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. حمدا لمن أورثنا الكتاب حتى به عنا نفى العتاب. مصليا على وسيلتي له خير الورى الذي أرائي قيله. هذا وإني للذي يكفي الضرر عني توسلت بأسماء السور، فقلت راجيا قبول نظمي وأن أكون طاهرا من وصمي.